Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal lislaam, liggéeyal Seex Ahmadu Bamba, mu defe ko na mu ko soobee. Waaye ñoo ngi fii tey ci Daaru Marnaan ngir fas yéene fee amal jataay boo xamante ni jataay buy fàttaliku ak di waajal bis bu màgg bu tedd bi nekk ci sunu kanam, muy gàmm. Ñu fekk si fi Sëriñ Abo Mbàkke di doomam, mu ànd kook ay mbokkam ak i wóllëre ak mbokki taalibe. Ñu fas yéene dundal bis bi di ñëw, waaye fas yéene ko wàccaaye nag ci wàllu xam-xam ak xam lan mooy melaw yonante bi ak nan la daan jëflanteeg nit ñi ak jàng siiraam daal. Ndax yonante bi moom léppam rek njariñ la, léppam, rawatina nag buñ ko jàngee ci anamu diggante ci farata ak sunna. Waaye nag loolu lépp nag détail bi ciy am ngir ñu daal di koy mën a jariñoo moom dañuy dellu ci mbindum sëriñ bi ak ni mu kiyee. Bu ko defee loola day yomb ñu jariñoo ko lool, incha allahu rabbi. Loolu nag ñu ngi ci toog ci jataay bi ak ay boroomi xam-xam yoo xamante ni ñoo fas yéene def waxtaan wi. Ginnaaw bu nu ñaanalee mboolem jataay bi, ñaanali tamit fi nga xam ne soxna sin fi fekk di kenn ci njabootu Cheikh Abdou Lahad, di soxna Taay, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ko aw fan wu gudd ak wér. Di fàttaliku bis bi nag lu ñuy fàttaliku nii ak nar koo waajal nii, dafa doon fas yéene ñaan suñu borom mu saxal ko, nga xam ne waxtu wi saa bu dellu seetee dañuy fas yéene di ko amal ci jataay. Ndax ku nekk xam na ne yonante bi jàng ko ci xam ko mooy jàng ko ci xam-xam. Bu ñu demee nag ci matxu yi ko sëriñ bi doon tagge, loolu moom dafay am lu muy def ci sunuy xol, waaye xam ko ba buñ koy tagg ak darajaam ak maqaamaam, loolu jàpp naa ne faaw borom xam-xam yu toog def ci ay jataay yu mag a mag yoo xamante ni buñ àggee ci bis bi den xam ne bis bi nii leen war a dundale guddi gi. Loolu nag ñu ngi fas yéene jox kàddu gi, bu ko defee sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëriñ Amsa moom sëriñ Abdou Lahad, moom mi nga xam ne moo fas yéene séq ak jataay bi gan yi mun àndal, ku mel ni sëriñ Abo Mbàkke moom soxna Taay moom Cheikh Mahamadul Basir, ak sëriñ Ibrahima Kebe mi nga xam ne moom itamit ñoo fas yéene séq tomb yi. Loolu lañ fas yéene njëkkante waxtu bi, incha allah rabbi. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne moo di Cheikh Abdou Lahad, mu ànd ak gan ñi nga xam ne ak mbokk yi war a def waxtaan.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñi seetaan yëpp, ñu wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mu mottali mboolem lu mu yéene liggéeyal sëriñ bi. Waaye tamit di sant mboolem ñi nga xamante ni ñoo teewee jotaay bi. Ñu fas yéene ñëw tey rek ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo jëmee ko ci jëmm ju tedd jooju di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngir waajale ko tamit bis bu tedd boobu nga xamante ne ci la gane woon àdduna. Ñu fas yéene ànd nag ci jotaay bi ñaari boroomi xam-xam, muy Serigne Abou Mbacke moom Serigne Bass Anta Niang, comme ni ko Serigne Salif Niang waxee léegi, ak Serigne Ibrahima Kebe. Ñu fas yéene tamit waxtaanee tomb bu am solo, wala boog ñaari tomb yu ama am solo. Ba ca jiitu rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan jëflante ak doomi aadama yi, moo xam ay soxnaam wala bokk ñi nga xamante ni ñoo toppoon ci ginnaawam di saxaaba yi, ba ci sax ñi nga xamante ni gëmuñ ko woon, muy yéefar yi, muy jëflante boo xam ne jëflante bu rafet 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 la. Kon tomb boobu moom mooy tomb bu njëkk bi ñu war ci ànd ak Serigne Abo. Ñaareelu tomb bi nag mooy jikko yooyu nga xamante ni sallallahu alayhi wasallam làmboo woon na ko, Wala noonu nga xamante ni itam noonu la daan jëflanteeg doomi aadama yépp, moo xam ñi ko topp te gëm ko ak mboolem ñi nga xamante ni sax gëmuñ ko woon, waaye mu nekk jëflante bu rafet. Ndax loolu tamit mënees na ko appliquer kenn ku ne jamono ji, suñu jamono ji, ndax mënees na ko appliquer, ak bu fekkee ni tamit appliquer nañ ko, ban résultat la ñuy jural njëriñ, ban résultat la ñuy indal. Tomb boobu ñu war ci ànd ak Serigne Ibrahima Kébé. Kon ngir njëkkante waxtu wi rek, dañuy bàyyi Serigne Abo mu nuyoo te ñëwal ñu ci tamit ci tomb bu njëkk bi, muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan jëflante ak doomi aadama yi, waaye ci loo xam ni ci 20 minutes, 25 rek, incha allahu taala. Bu ko defee ñu doog a jàll ci Sëñ Ibrahima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه الغر الميامين. Mbokk yi nga xamante ni ñoo fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci teewaay bi. Ginnaaw ba ñu sante suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu Borom dolli ko fee yàggal te wéral ko, di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fati, waaye di ko ñaanal mboolem jullit ñëpp, mboolem doomu aadama yëpp. Ñu daje ci jataay bii nag tey, fas yéene waxtaane tomb boo xamante ni yaakaar naa bu am solo lay doon, muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la daan jëflante ak nit ñi. Xam naa ni bu xëy na li tax ñu tànn tomb boobu mooy xëy na dundug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ne ñoo ciy def ay waxtaan ci jamono bu nekk bari na lool. Man ngaa wax ne daanaka saa su nekk ne ñaa ngi ciy waxtaan ba nit ñi léegi miin nañu ko, xam nañu ko. Waaye nag ci biir dundam googu, yan tomb lañ ci mën a jukki mu nekk ay takk-takk yoo xamante ni buñ ko jàngatee daañu ci xamee moom yonent bi nan la daan jëflante ak nit ñi ba tax ñu mën koo roy. Loolu yaakaar naa lu am solo lay doon, ndax bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diir bu gàtt bi nga xamante ni moom la woote, muy diirub 23 at, ak woote boobu résultat bi nga xamante ni am na ko, muy ba léegi jullit ñi di gën di yokk, di gën di ñi koy topp di gën di bari, nit ñi di ko gën di bëgg, ay noonam ak ñi nga xam ne dañu noonu islaam di def pexe yu nekk ngir maanaam naax saayal woote boobu mu fi indi woon, waaye muy gën di yokk, nit ñi di gën di am ci moom ak cofeel. Jaaru nañu jàngat lan moo tax ndam lu rëy loolu mu am ko. Ndam lu rëy loolu nag, xëy na li ci jiitu mooy Yàlla suñu Borom mi nga xam ne moo ko dimbali. Bu fekkoon ni kàttanuk doomu aadama kese, xëy na mën naa lottu ci am résultat bu toll noonu, waaye nag kàttanuk suñu Borom gi nga xamante ni moo ko doon dimbali. Waaye tamit daf cee joué rôle bu am solo, mooy jikko yi nga xamante ni moom la làmbaaye woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jikko yooyu nag ci moom lañ ko njëkk a gise, koo xamante ni làmboo na jikko yooyu ci ab wootekat. Moo tax Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar ji di ko di wax ni wa fiika minal axlaaqi ma ajazal kulla. Li ci jiitu mooy yonent bi daraja ji ko Yàlla defal, ku nekk xam na ko, ak ngëneel yi nga xamante ni ñooy ak njabootam am nañu ko, ñëpp xam nañu ko. Waaye ànd ak loolu lépp, yonent bi ñi mu daan jëflanteel daawuñu xam, daawuñu yëg ni moom mi ngi leen di wan daraja ji, maanaam ni muy jëflante ak ñoom, du ñu yëg ni mi ngi leen di wan dara ci daraja ji nga xamante ni suñu Borom defal na ko, wala genn ngëneel goo xamante ni gënal na ko ak njabootam ci ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko topp, wala ngir gi mbokk ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko topp. Li gën a firndeel loolu kon mooy tomb bu njëkk bi, maanaam mooy ak yamale.
Bi mu ñëwee fekk ñi nga xamante ni ñoo daan aj si Màkka dañu daan taxaw Arafa, foofu la ñuy defee seen tawaaful ifaada. Waa Xuraysh ñoom di taxaw Musdalifa, fa la ñu defee seen tawaaful ifaada. Yonent bi mu ñëw bokk ci kilifa yi waa Xuraysh, waaye nan la def? Dafa dem moom di taxaw Arafa, dafa defee tawaaful ifaadam. Alxuraan ñëw dëggal loolu ne leen summa afiidu min xaysu afaada naas. Loolu liñ ciy jàngate rek mooy taxqiqan lil musaawaat al mutalaqa bayna jamii annaas, maanaam wal leen ni ñëpp ñoo yem ak yemale la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu ngir ñoom ñu am yëg-yëg ni ni mu def boppam ak fi mu bokk moom noonu la leen def. Loolu nag ku nekk xam ne doomu aadama dafa bëgg boppam. Bis bu yëgee ni yow da nga koo def ni sa bopp, fi nga teg sa bopp nga ko teg, moom it dafay wëlbatiku daal lay bëgg. Xëy na loolu bokk na ci li tax saxaaba yi itam am cofeel, amoon cofeel gu réy gi ñu amoon ci moom. Ñoom waa Quraysh dañ daan def ki nga xamante ni mooy moo am ki nga xam daa bokk ci kilifa yi waa Quraysh, boo amee doomam bu jigéen wala mbokkam mu jigéen, du ko jël di ko jox ci baadoolo yi laa ko mën a tuddee, fekk moom daa bokk ci kilifa yi. Yonent bi ñëw bokk ci gën a nekk bokk ci kilifa yi Quraysh, doomam, doomi bàyyi taxam ji ñuy wax Zeynab bint Jaxs, mu jël ko jox as ngóoram suñuy wax, maanaam as ngóoram suñuy wax Zeyd. Loolu lim ci jublu rek mooy wan leen ni ni ma def sama bopp noonu laa leen def. Aïcha radiyallahu anha nettali na benn jigéen boo xamante ni ku nekk ñun xëy na dégg na ko, mooy al mar'atul maxzumiya soosu nga xam dafa, maanaam dafa sàccoon. Bi mu sàccee ñu wax ñu war a dagg loxoom. Bi ñu waree dagg loxoom ñu ñeewante ko, ñu ne léegi xëy na Usaama daal yonent bi fonk na ko lool, xanaa ñu waxtaan ci ak moom ngir mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu mën ko ciy tinu. Waaye bi ci Usaama demee ci yonent bi di ko tinu, lan la ko yonent bi wax? Dani ko ndax danga may ñaan njekk ci loo xamante ni Yàlla moo ko tëral. Mu fekkoon daf koy ñaan njekk ci loo xam ne ci jëm boppam la, moom daf koy baal comme ni muy ñëwee ci biir waxtaan wi incha allah. Waaye nag ndax danga may ñaan njekk ci loo xamante ni Yàlla moo ko tëral. Waaye li ci ëpp solo rek mooy dani ko li alak ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon mooy koo xamante ni dafa tedd, dafa nekk kilifa, bu sàccee ñu bàyyi ko. Waaye koo xamante ni dafa néew doole nag, bis bu sàccee ñu daal di loi bi dal ci kawam. Mu ne maa ngi giñ ci Yàlla ni maanaam doomam ji ñuy wax Fatima de, sama doom ji di Fatima bu sàccoon dañuy dagg loxoom. Nga xam ni Fatima mi nga xamante ni moom la yonent bi jur, moom la méngale ak ndaw soosu, ñoom la yemale. Kon fexe ba ak yamoo ci diggante ak njabootam ak njabootu ñi nga xamante ni ñoo ko topp, noonu la daan jëflante ak ñoom, ci noonu la daan feeñe ci jëflante bi. Waaye dafa jéggi woon sax yemale ak njabootam ak seenu njaboot, waaye jëm boppam ji mu yemale ko ak ñoom, donte xam na daraja ji ko Yàlla defal yépp, xam ne yemul ak kenn, waaye ci seen jëflante ak moom daawuñu ci sentir ni moom mi ngi leen wan dara ci daraja ji ko suñu borom defal. Bu ñu xoolee li ko Tabari nettali, li Tabari nettali ni lenn ci ay tukkeem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak ñetti saxaaba, mu digal leen ñu defar ab gàtt. Waaye bi mu leen digalee ñu defar ab gàtt, kenn benn saxaaba bi daan ni moom mooy renni gàtt bi, beneen saxaaba bi ci des daan ni moom mooy fees gàtt bi, ki ci des daan ni moom moo koy togg. Yonent bi daan ni moom mooy taxan mat mun ko jëfandikoo waxalee jamal xatab. Bi mu waxee loolu ñu ne ko loolu fegal nan la ko, mu ne xam naa ni fegal ngeen ma ko, waaye man maa bëggut a ràññeeku ci seen biir, ndax Yàlla bëggul a gis ab jaamam muy ràññeeku ci biir ay moroomam. Mu daal di jóg dem moom yonent bi daal di taxani mat. Loolu liñ ci jàngate moom mooy ñoom dañ Dara ji ko yonent ji ko suñu borom defal jëpp, waaye ci biir ni mu daan jëflanteek ñoom daaw ñu yëg ni moom mi ngi leen di wan daraja jooju. Bokk na ci liy gën a firndeel loolu itam xaswatu Badr, nga xamante ni booba maanaam waruwaay yi comme saxaaba yi dañoo ëpp waruwaay yi, waruwaay yi matul. Léegi ñu ne ñett ñu nekk dañuy bokk benn waruwaay. Néewuñu moom yonent bi ni leen moom tamit day bokk ci ñett ñi nga xam ne ñooy bokk waruwaay. Daal ni moom yonent bi ak Abu Lubaaba ak Sidna Ali ñooy bokk benn waruwaay. Waaye bi mu waree ba war a dox, kenn ci ñoom ñaar war a war, ñoom ñaar dañoo sàkku ci moom ni ko dañ lay ñaan nga continuer war ba ñu yegg te ñun ñu dox. Yonent bi ni leen waaye gënu leen maa bëgg ab yool, dàqu leen maa dox te gën leen maa bëgg ab yool, dàqu leen maa dox te gën leen maa bëgg ab yool. Loolu liñ ci jàngate itam mooy yamale boppam. Imagine ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dara ji ko Yàlla defal, mu yamale boppam ak maanaam saxaaba yi nga xamante ni ñu ànd ak moom. Kon loolu ci jëflante bi loolu dañ ko ci jàngate. Maanaam bu fekkee ni yamale boppam yaa kii maanaam yamale boppam ak ni nga xamante ni noonu la yamale ak njabootam ak ñoom ñi ko topp seeni njaboot, yamale ko itam, yamale leen ak boppam. Waaye mbir mi dafa dépassé woon foofu, dafa agsi woon ba ci boo xoolee jëmmi booba arab yi ak mën nga wax ni doomu aadama yi àggoon nañ ci jàpp ni jigéen moom warta mën a yem ak góor, jàpp ni jigéen moom warta mën a yem ak góor. Waaye maanaam nga xam ne booba ñoom yeggoon nañ ci ni bu musaana wax kenn ni ko dangaa am doom ju jigéen, daf ci am kersa di xalaat ba xam moom daf koy téye wala da koy téye ànd ak kersa gi wala daf koy suul. Romain yi booba seen civilisation romain yi ñoom àggoon nañ ci jàpp ni di xalaat ba xam naan jigéen ndax am na ak ruux wala amu ko. Yonente bi ñëw mooy li ma wax loolu li ko may najaax ci woote boobu nga xamante ni moom la def ci diggante 23 ans boobu. Ci diggante boobu moom mu ñëw alxuraan kàttanu suñu borom gi dimbale ko. Gis nga alxuraan ni mu ko leerale, wax leen ni fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udihu amala amilin minkum min zakarin aw unsa, wala leen ni moom góor ñi ak jigéen ñoom ñoo yem, góor ak jigéen ñoom ñoo yem ci bu ñu defee ay jaamu Yàlla li leen ciy faye. Amul àjjana joo xam dañ naan àjjana ji góor ñaa fay dugg, àjjana ji jigéen ñaa fay dugg. Àjjana ji day ajowoo ci yow ci sa jëf ji nga jëf ak daraja ji nga toll ba dugg ci àjjana jooja. Amul sawara su naan fee góor ñi leen fay dugal, fee jigéen ñi leen fay dugal. Kon dafa ñëw yamale leen. Xëy na bu fekkee ni yam nañu ci jaamu Yàlla gi itam, teral gi leen Yàlla teral ñoom ñëpp la ci yamale. Gis nga moo xam ne wala xad karam naa bani aadama la wax, wa xamalnaahum fil barri wal baxri, newut góor ñi newut jigéen ñi. Waaye jéggi woon na sax loolu. Boo xoolee xëy na bu loolu lépp jàllee nag, xëy na fi ñu wuutee mooy ci xuquuq yi ak waajibaat yi. Foofu la góor ak jigéen wuutee. Góor gi nga xamante ni moom xëy na sax boo xoolee demee ni moo gën a mettale, ndax moom lan sant mu war a dem jihaad yi, moo xam di rayee ñu koy rey. Léegi jigéen gi nag moom day toog ci kër gi di yar njaboot gi ba noppi ñu defal ko ci même yoolu ki nga xamante ni moom moo dem di jihaad yi. Te jamono bi muy def lii mooy ni ma ko waxee léegi, ñoom ña nga àggoon ci ku ci am doom bu jigéen jàppe ko gàcca, ñee tamit di xalaat ba xam moom ndax jigéen am na ak ruux wala amu ko. Kon yonente bi moom ni mu daan jëflantee, ni nga ko waxee ci tomb bu njëkk bi, mooy ak yamale, ak yamale boppam ak saxaaba yi nga xamante ni ñoom daawuñu sentir ci seen jëflante ak moom daraja ji ko Yàlla defal. Ñaari biit mooy yamale ay waa këram Ak ñoom seeni waa kër. Bu tomb boobu jàllee, tomb bi ci ñaareel bi mooy am ak lewet ak yërmande ak kanam goo xamante ni dafay ubbeeku. Nekkutoon koo xam ne dafa naqari deret, wala koo xam ne ñoom dañ koy ragal, wala dañ koy gis di maanaam di ko ragal wala yu demee noonu. Loolu la ko amoon ci ñoom yërmande. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min xawlik. Bokk na ci li gën a dëggal loolu, bu ñu xoolee ci ak dundam moom yonente bi ci xaswatu Xunayn, xanaa im yi nga xamante ni jullit ñi dañ ko doon séddale, yonente bi séddale woon ko diggante saxaaba yi, waaye joxu ci woon waa ansaar yi. Bi mu ci joxut waa ansaar yi nag, waa ansaar yi mel ni loolu da leen a naqare. Waaye bi mu leen dajalee moom yonente bi, néewu leen dey: yéen xanaa xamu leen ni man maay yonente bi, nu ma neex laa war a séddalee, wala lu ma def waru leen cee mooy dara, wala nangam ak nangam, waru leen a dem fee di wax. Waaye lan leen wax? Da leen a fàttali njëkk gi nga xamante ni ñoom defal nañ ko ko. Mun leen bu leen neexoon ngeen wax, te bu ngeen waxee mu nekk dëgg. Daane dañ ñoo dikkal fa nga jógee wedd la, ñun ñu dëggal la. Dañ ñoo dikkal fa nga jógee daal lay wàcc, ñun ñu dimbali la. Dañ ñoo dikkal fa nga jógee dàq la, ñun ñu fat la. Loolu la leen fàttali, da leen a njëkk fàttali njëkk gi nga xamante ni ñoom defal nañ ko ko. Ba noppi daani leen: ndax yéen da ngeen am naqar ci lu ñàkk solo ci àdduna, loo xam dama ko jël jox ko ay nit ngir ñoom ñu gëm, dama ko séddale ay nit ngir ñoom ñu gëm ak ngir moom ngir gën a yokk seen passeef. Daan leen ndax du ngeen gërëm ñoom ñu dem ak seeni gàtt ak seeni gëléem, ñu dem ak seeni alal, te yéen ngeen dem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Waaye yemul ci loolu, daal leen ñaanal yërmaane, ñaanal ko seeni doom, ñaanal ko seeni sët. Ñoom ñu daal di jooy, daal ni ko gërëm nan la nga nekk sunu cër, yow yonente bi. Loolu buñ koy jàngat, ndax dañ koy dugal ci ak lewetam, dañ koy dugal ci yërmaane ju mu am ci ñoom, dañ koy dugal ci matale kóllëreem, wala ci ban côté lañ koy dugale. Côté boo ko ci jàngate rek da koy lamboo. Ñoom ci seen bopp dañ daan yëg ni yërmaane ji mu am ci ñoom, am ko ci seenu njaboot. Ñoom sax est-ce que ëpp leen yërmaane ci seenu njaboot? Waaw, est-ce que moom yonent bi ëpp leen yërmaane ci seenu njaboot? Xoolal li nga xamante imaam Ahmad nettali na ko, jële ko ci Anas Ibnu Malik, mu ni benn bis yonent bi dafa julli fajar. Bi mu jullee fajar, mu daal di jàng saar wi gën a gàtt, daal di sëlmal. Bi mu sëlmalee, ñu laaj ko ne ko: lan moo tax yow yonent bi nga gàttal julli gi nga doon julli? Mu ni damaa dégg jooyi ab gone, damaa dégg jooyi ak gone, ma yaakaar ni waajuram bu jigéen da doon julli ak ñun, ma bëgg koo yërëm ngir bëgg moom mu gën a am ak féex ak doomam. Imagine yërmaane jooju nga xam ne waajur bu jigéen moom ci saase li muy dal di yëg mooy yonent bi mi est-ce que ëpp ma yërmaane sax ci njaboot gi nga xamante ni moom la ma Yàlla defal. Ba tey bu ñu xoolee li nga xam ne imaam Ahmad nettali na ko ba tey ci Burayda radiyallahu anhu, mu nettali ko, mu ne yonent bi nekkoon na di xutba benn bis, moo xam maanaam nekk di war Xasan ak Xuseynu dikkal ko. Biñ ko dikkalee sol ñaari simis yu xong, waaye bu ñu doxee di daanu, bu ñu doxee di daanu. Yonent bi daal di wàcc ci kaw minbar bi, daal leen di jël, daal leen di yéegal ci kaw minbar bi, daal ni Yàlla day wax na dëgg ñu wax ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Damaa gis ñaari gone yi ñuy dox di daanu, mënatuma koo muñ, ma dagg sama waxtaan wi daal leen yéegal ci kaw. Loolu dañ koy jàngate mbokk yi ci ak bëgg ak njaboot, wala dañ ciy jàngat yërmaane ju mu am ci xale, wala dañ ciy jàngat gëdd gum jox doomu aadama ak seeni njaboot.
Gis na ni bari na ñeneen ñoo xam ne bu doon ñoo waxee ne mën nga ni jëlal xale li yóbbu wala buñ jaar riche fii wala nangam ak nangam, waaye loolu li ñu ci jàngatee rek mooy yërmaane joo xamante ni moom yonent bi am na ko ci ay waa këram, waaye am na ko ci xale yépp, ndax loolu yëmut ci ay waa këram kese. Bu ñu xoolee li nga xam ne Bayhaqi yi nettali na ko ci Shu'abul Iman ni Bisr ibn Xaqrab mi nga xam ne dañoo maanaam ci ab xare dañoo faatoon waajuram ci ab xare, ci yenn ci xare yi yonente bi, mu romb yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jooy. Bi mu rombee yonente bi di jooy, yonente bi néew ko yow da ngay muñ rek, say waajur dañoo làqu, wala néewu ko danañ la dimbali nangam ak nangam. Waaye lan la ko wax? Dani ko ndax doo gërëm man ma nekk sa baay, Aïcha nekk sa waajur bu jigéen. Waaw, nga ne moom daf lay gëmloo ni la yërmande ak toppatoo gi la sa waajur wala def, man mii moom laa foofu laa war a taxawee. Maanaam li mu ko wax mooy ndax doo gërëm man ma nekk sa baay, Aïcha nekk sa waajur wu jigéen. Yërmaande jooju la daan doxe ci lépp, côté boo jël rek yërmaande jooju la daan doxe. Gis nga bi mu defee fatxu Màkka, ansaar yi am ci ñuy jàmbat naan yonent bi comme dellusi na Màkka, xëy na dafay toog, du ñëwaat, du ñëwaat Madina. Waaye yonent bi lan la wax? Néew leen yéen kese moomu leen ma, su ma neexee nekk Màkka, su ma neexee nekk Madina, su ma neexee nekk feneen. Néew leen nangam nangam, waaye la leen wax: su may faatu yéen laay su may dund yéen laay nekkal, su may faatu itam yéen laay nekkal. Nga xam ni kóllëre gi ak yërmaane ji ak jëflante bu neex deret gi, yooyu yëpp dañ koy gis ci ni mu daan jëflante ak nit ñi. Boo xoolee tamit ci wàllu ni mu daan jëflante ak ñoom, bokk na ci li ci gën a ràññee ko mooy ak jéggale ak di leen baal, jéggal leen di leen baar ci ay rëcc-rëcc yoo xamante ni dafa jóge ci ñoom dal ci kawam ci jëm boppam ji. Mun xoolee xissa bi nga xamante ni digganteem ak benn arab yi boobu nga xam ne moo ñëwoon te Anas nettali ko. Waaw, te Anas nettali ko, mu ni yonte bi kaala gi mu kaala woon wan ko ginnaaw, mu ànd ak Anas di dox, daf koo jël daal di xëcc kaala gi. Bi mu xëccee kaala gi, nee nan dafa xaw a marqué sax ci baat bi, waaye yonte bi sallallahu alayhi wasallam moom yuuxuwu ko, daal ni ko looy def nii? Newut jàpp leen ci yóbbu ndax kii dafa yare di ko, newut nangam ak nangam. Waaye lan la yonent bi wax ci loolu? Dafa wëlbatiku jàkkaarloo ak moom, ne tourné wu ko sax ginnaaw di naan ko loo wax, waaye yan sarifu bi kulliyatihi, ni ko léegi yow lu mu doon fekk day sàkku ndimbal. Waaw, day sàkku ndimbal. Waaye bi mu nee ko jox ma ci li la Yàlla jox, yonent bi nan la def? Daf koo jox ba mu doyal, mu daal di dem. Waaye newut naan lii rek nga ma doon doyee wala nangam ak nangam. Donc suñu wax suñu jabar yi nga xam ne saxiyun bi laa man neen. Waaw, maanaam boo xoolee fii xaswatu Uhud, xoolee leen ko def lépp, nga xam ni dóor nañ ko ci bopp bi ba deret ji di génn, ab bañam damm. Saxaaba yi bi ñëwee génne ko ci pax mi, Aboubacar di fomp deret ji, yonent bi yëkkati ay loxoom di ñaan. Saxaaba yi dañ ni tey yéefar yi moom alku nañu, xam naa ni moom alku nañu moom. Waaye lan la, ndax jàpp na leen ñaan Yàlla, waaye néewul Yàlla alag leen wala leen ma def def leen lu toll noonu wala nangam ak nangam. Waaye moom lan la wax mu yonent bi? Dane ko allahumma hdi qawmi fa innahum la ya'lamun, jéggal leen ndax ñoom xëy na dañuy def ni dañoo xamul. Daf leen a ñaanal Yàlla, waaye nekkul di leen ñaan Yàlla pour mu alag leen. Ginnaaw ba mu jógee Màkka itam, ginnaaw ba mu amee ndam, ñu xatal ko, génne ko, natt ko ba mu dem Madina, ba jógewaat fa ba ñëwaat ba fatxu Màkka am itam, mu jekku leen. Booba bu waxoon ni ñoom ñi ñëpp nañ leen faagaagal, ca saasi du taxaw. Bu ne woon ñoom ñi nañ leen génne fële, embargué leen, buñ jëflante rek ñoom comme bala mu fayu dara ci yan ko defoon. Waaye bi ñu jàkkaarloo moom, lan leen wax? Lan ngeen yaakaar ne moom laa leen di def? Ñu ne ko yow de mbokk mu tedd nga, doomu mbokk mu tedd.
Mu daal leen di jéggal. Kon noonu la daan jëflante ak nit ñi. Xam naa ne comme waxtu wi jeex nañu tënk, waaye ci gis nga almar maratul yahudiya boobu nga xamante ni dafa jëloon gàtt bi tooke ko, ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne moom kooku xëy na saxe lim lay jox moom mooy kii dafa bëggoon a fagagal yonent bi. Nga xam ne am na benn saxaaba sax bu ñuy wax Bisr boo xam ne moom bi mu ci jëfandikoo nee na dafa faatu ci saase. Waaye yonent bi bi mu jëlee aw dog ba nar koo jëfandikoo, dog yu ci bopp moo ne ko man dan ma tooke. Waxel mu wax saxaaba yi neen kon léegi ñoom buñ ko jëfandikoo, daal di wax ñu woo ndaw si. Bi ñu woowee ndaw si ba ndaw si ñëw, man ko lan moo tax nga def lii? Damaa xam su ma ko defee bu fekkee ni ab yonente nga dey, suñ borom daan la musal, waaye nag bu fekkee waxoo dëgg itam maa ma daal di noppal nit ñi ci yow. Waaye yonente bi nan la def? Neewul, neewu ko da ngay fokk da ngay lekk li nga fi indi, da nga koy lekk. Neewu ko itam tëj leen ko, neewul rey leen ko, neewul nangam ak nangam. Waaye lan la wax? Daf koo jéggal, daf koo jéggal. Mu ne ko nag saxaaba bi nga xam da nga koo rey moom mbiram dama koy bàyyi ci ñi ko war a donn, ñu xool ba xam nan lañ cay jëfe. Wax nañ ni ñoom it dañ koo jéggal ba moom it mu daal di tuub moom ndaw si. Xëy na bu ñu doon waxtaan ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëflante yu rafet yi mu daan jëflante ak nit ñi, fii ba suba xëy na duñ ci jeexal. Waaye daal liñ ci mën a tënki daal mooy jëflante yooyu moo taxoon nit ñi bëgg ko mbëggeel gu tar, amuñu ci moom sago, mu gënal leen seen bopp, gënal leen seen njaboot. Gis nga ni ko sëñ bi waxee ci xasut Uhud, bi ñu jàppee ne xëy na yëfet mën nañ koo faagagal di bëgg a dal ci kawam, nañ doon def, nga xam ne dañ doon njëkkante léegi ku tëdd ci kaw yonent bi ñu fett ba kooka faatu, keneen daal tëddaat ci kawam. Suñu waxoon tanazaul mawta maa wal kullu minhum shajuha yabxi lixa aw yusraa li xubbi maahil xumami. Kon jikko yu tedd yi moo tax te mu feeñ ci biir ay jëflanteem, moo tax sunu jàmbar ju tedd ji wax ni wa fiika minal axlaaqi maa ajasal kulla. Yàlla ñu suñu borom defal ñu sax ci di ko jàngat ay bindam ci ay jikkoom, di ko roy ngir ñu mën a am muccuk àdduna ak alaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf Serigne Abo ci waxtaan wu am solo woowu nga def ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni nga xamante ne noonu la daan jëflante ak doomi aadama yëpp. Mu mel ne xam naa temps bi moo gàtt rek, waaye thème bi li nga jotoon a préparé gëstu ko ëppoon na loolu, waaye li nga indi rek daanaka doy na sëkk, mënees na cee jëriñu bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kon bala ñoo jàll ci Serigne Ibrahima Kebe, ñu taxaw tuuti rek ci li nga xamante ne moom la Serigne Abo doon wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xamante ne noonu la daan jëflante ak doomi aadama yi. Nga xamante ne boo ñëwee ci digganteem ak ay soxnaam, Yonent bi rek exemple la ci ubbiku ak yaatu dënn, ba nga xamante ne kenn ku ne ci ñoom ragaloo ko woon. Ndax li ci doy na ci exemple rek digganteem ak Sayyidatuna Aïcha, nga xamante ni Yàlla da ko bind woon mu xaw a maanaam njoolul woon. Histoire boobu ñu ci nettali li nga xamante ne moo xewoon ci mbedd mi ci biti, ñu doon am lañu doon def ci biti, xëy na mu bëggoon a xam lu mu doon moom Aïcha, ndax ñëpp a ngi taxaw di xool, buñ taxawee xëy na ñeen ñi nga xamante ne dañoo am taxawaay ña ngay gis la xew ci biir, waaye moom gisu ko. Mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko tungoom ma ndax ma mën a gis la xew ci biti. Yonent bi tungoom ko. Loolu nag day tegtale ak woyof ci moom, waaye tegtale tamit waa yërmaane gi nga xamante ne moo nekkoon ci moom ak nawloo gi nga xamante ne moom la nawloo woon ñëpp. Ni ki noonu tamit digganteem ak ndaw ñi, gone yi. Tey ji sama classe yi ku mel ni man mën na maa romb gone sax du ma ko nuyu, ndax dama naan kii gone la. Waaye wax nañu Yonent bi fu ma saan daje ak gone da koy nuyu, jël loxoom teg ci boppam di ko raay. Loolu tamit day tegtale woyof gi nekkoon ci moom. Ni nga xamante ne tam bu daan lekk tamit day lekk mbooloo, di day lekk ànd ak njaboot gépp, du caagi ne day beru moom kese, waaye day ànd ak njaboot gi. Buy lekk tamit ci suuf lay toog, waaye buy toog, bu daan toog ci suuf lay toog, buy lekk tamit ci suuf lay toog. Am na ci xadis boo xam ne buy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta jëfandiku, musta lekk Toog ci kaw, ci suuf rek lay toog. Kon loolu tamit day tegtale woyof gi nekkoon ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki noonu tamit ci yemale gi mu yemaloon boppam ñëpp, ndax mënoon na ni man maay yonent bi Yàlla, man la Yàlla yónni, bu xeex amee wala xare amee am damay toog, du ma dem. Waaye daan dem di teewee xare yi, xare yi ci bëri ba da koy teewee. Ba loolu moo sabab li nga junj sànq, bañam sax fell na ci ngir loolu. Xissab Taif boobu ñi nga xamante ne ñoo ko karoon ci yoon yi di ko sànni ay xeer ba ay tànkam dagg. Loolu lépp tamit kon day wane rek ni njiit ni nga xamante ne bu jiitee ay nit, ni nga xamante ne noonu la war a jëflante ak ñoom, mooy lépp lu xew rek da ngaa war a ànd ak ñoom, dund ko ak ñoom, waaye waroo toog fi nga toog rek, comme ni nga xamante ne noonu la xewee ci sunu jamono ji. Niki noonu tamit bu masaana toog ci jotaay, xanaa ñi dëkk ak moom ñoo koy xam, waaye ku jóge ci àll ba ñëw, buñ la waxul ni kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doo ko xàmmee. Ndax bu daan toog day toogeen toogeen woo xam ne du wane ne man maa leen gën wala maa kii. Day mën naa am sax mu toog ci, am na ci xadis boo xam day wax ne sax daan toog ci ginnaaw nit ñi, bu nit ñi toogee day toog ci seen ginnaaw. Loolu lépp comme day wane woyof gi nga xamante ne moo nekkoon ci moom. Ni ko noonu tamit ci ak tabi, bu daan joxe, buy joxe du kalkin, buy joxe du kalkin comme man, ndax kalkin daf lay yóbbu ci ak nay. Maanaam bu fekkee ne yow saa yoo war a joxe rek nga ne ah, lii baa ma ko joxe suba dinaa am lu ma kii wala lu déedéet. Moom bu daan joxe da daan joxe joxe koo xam ne ragalul ak ñàkk. Kon loolu tamit ci bokkoon na ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal noonu la ko sëriñ bi tënkee rek ci Muqaddamatul Amdah bi muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax mu'jisaati Yonent bi, da ko séddale ci ñaari pàcc, mooy xar baax yi ñu xam, lu mel ne xar weer, comme ni ko sëñ bi waxee, lakal mu'jizaatul xaariqaatu allati biha atat qablu min gayri l mira jumlatu rusli laka sarxu qad saarat bisaaqin bi daawatin kaman shaqa badrun shahidun sama bil fadli. Sëriñ bi dafa wax ni jukki yi, maanaam xar baax Yonent bi ñaari xaaj la, mooy yi nga xamante ni daf koo def. Waaw, mu'jisaat Yonent bi boobu ñaari xaaj la. Ba ci njëkk mooy lu mel ni xar weer week wala lu mel ni ni ñu koy waxee di sax wax loo mbëtt wala yu mel noonu. Waaye dafa gën a tarkiis nag ci ay jikkoom, wax ni beneen kimtaan Yonent bi, beneen bi nga xamante ne nekk na ci Yonent bi sax tey ay kimtaan, mooy jikko yu rafet yi nga xamante ne moo nekkoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni mu ko waxee wax ni lakal mu'jizaatul ghurr yaa xayra sayyidin alayka salaatullahi yaa jaamia shamli, ni ko laqad kunta sabbaaran shakuran wa naasixan alayka salaamullahi yaa mahil jahli. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne moo ëpp solo ci doomu aadama, mooy jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ci la gën a ñëpp, comme ni ko Alxuraan waxee, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon si boo thème bi am na solo lool, waaye dañuy ñëw rek ci Sëñ Ibrahima Kebe, mu ñëw ci deuxième tomb bi, muy jikko yooyu ñu fi waxtaane sànq, Sëñ Abo waxtaane ko fi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mënees na ko appliquer ci suñu jamono ji, ak bu fekkee ne appliquer nañ ko tamit, lan la ñu mën a indi, lan la ñu mën a jural. Kon Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu te ñëw ci tomb bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi am mbégte bu baax di ànd ak yéen jotaay bi nga xam ne ñu ko seq ak borom xam-xam, di nuyu mbokk yi nga xam ne teewee nañ ko ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teew topp ci Alxadimiya. Di jiital ci nuyoo bi nag ak ziyaar bi alxalifatul aam li taifa al muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñu borom sàmm ko te aar ko ba nga xam ne li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam, yàlla na suñu borom sottal lépp te ñu ànd ko moom fekke lépp. Ni ko noonu ñu ngi nuyu bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo teewee jataay bi ñëpp, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di ziyaar bu baax suñu ëbboo ci waxtaanu am solo yi nga xam ne wax na ko fi, mu nekk loo xam daanaka doy na sëkk ci jëruñu ci dolli dara. Ni ko noonu Sëñ Abdou Lahad ci li nga xam ne dolli na ko ci ay commentaires yu am solo yu gën a leeral ak gën a yaatal rek, ndax lu baax moom du doy. Bu ñëwee ci li nga xam ne moo ci topp, ngir bañ a guddal rek, mooy jëflante yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la daan jëflante, ñun nan lañ ko war a mën a jëmmalee ci suñu jamono ji. Jëflante yooyu bu fekkoon jaar nañ fa ñu war a jaar wala def nañ li ñu Alxuraan digal, daanaka mën naa ne sax duñ toog ba di waxtaane nan lañ ko war a jëmmale, ndax suñu borom moo wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen royukaay. Bu fekkoon roy nañ ko dëgg, jaar fa ñu war a jaar dëgg, Mën naa ne jëf jukko yooyu ñu ngi koy jëfe fi ñu toll. Jukko yooyu nag, Yonent bi saa sallam day nit koo xam ne dafa mat ci lépp, ci jëmm ak ci jukko, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee: wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara. Moo gën a mat ñëpp ci melokaan ak ci jukko. Bépp jukko bu baax bu nit jukko, boo ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga gis ne moo la ci gën a kawe. Moo tax suñu Borom wax ne: wa innaka la ala xuluqin azim. Jukko yooyu nag da caa bokk jëflanteem bu rafet. Jëflante bu rafet nag, buñ ko waxee, mooy jëflante ci xeet yëpp, comme ni ko Sëriñ Abo yaatalee rek. Waaye mënees na caa tudd ay tomb yi nga xam ne mën naa ne noté bind naa ko te jële ko ci li nga xam ne Sëriñ Abo moom la doon waxtaane. Ba ci jiitu mooy yemale. Yemale nan lañu war a fexee ba suñu jëflante ñu teg ko ci ak yemale. Yemale day lu am solo loo xam ne mënees naa xam ne diine lislaam, boo xoolee li tax nit ñi bëgg ko, mooy day diine ju yemale. Ki nga xam ne daa jébbalu démb dugg ci diine ji ak ki nga xam ne daa jébbalu tey ñoo bokk ay warteef. Yéefar bi nga xam ne jébbalu na tey, julli gee da koy war comme ni mu waree ñi nga xam ne dañoo judd di jullit. Ni ko noonu, kon loolu lislaam mooy dayob yemale. Ni ko noonu, buñ ko xooloon ci julli ci misaal, yemale gi day dem ba feeñ foofu. Buñ demoon ba julli jot, bu ñu sàppe si, duñ ci tànn ki nga xam ne dafa am am wala ki ñàkk, moom ñëpp ñoo bokk yam, ki fa jiitu rek moo ca yey. Kon loolu ba tey day ñëw ci dayob yemale. Yemale googu nag day loo xam ne dañ ko war di jëflante suñ biir. Waaye nag yemale tegtalewut ne maanaam lépp day yemaloo, waaye mooy kenn ku nekk la nga ko war a jox nga jox ko ko, loolu mooy yemale. Loolu nag bu ñu ko waxee yaatu na trop. Mën naa ne diggante ay doom ci la bokk, diggante ay soxna ci la bokk, ba ci diggante sëriñ bi ak taalibeem ci la bokk, ba ci diggante taalibe yi seen biir ci la bokk, ba ci diggante sëriñ ci seen biir ci la bokk. Maanaam bépp jëflante boo xam ne war na mi ngi am diggante nit ak moroom rek, yemale da ci war am. Buñ ci xoolee misaal ci xissa yi nga xam ne am na ci xissa bi, ci xissa Sayd, Usaamatu bnu Sayd, bi nga xamee ne dafa am jigéen goo xam ne dafa def lu mu warta def. Usaama ñëw di ko tinul yonent bi ngir mu jéggal ko, ngir kat day nit ku tedd ca aw ñooñam. Yonent bi saasam ne nag loolu moom bëgguma koo dégg, ndax loolu bu amee la muy jur mooy doomi kilifa yi dañuy ñimee def lu kenn ñimewut a def. Buñ xoolee yemale googu tey, buñ ko indee suñu jamono ji, dañuy gis ne lu mel noonu manqué na trop. Bu ñu xooloon sëñ bi bu njëkk ak ab jëflanteem, nam daan jëflante ak taalibe yu njëkk yi, ak bu ñu xoolee njabootu sëñ bu mag bi, lu ci mel ni xalifaam yi ak ñeneen ñi, buñ jàngatee seeni dund, dañ ci gis xeet yu mel noonu yoo xam ne manqué na ci jamono ji lool. Tey dama Yàlla jégal, waaye bu ñuy xool, bëri na ay tere yu bëri yoo xam ne buñ koy xool tey, dañuy xool ci suñ kër kilifa yi, lu ci ëpp fa lay ëppee. La tax nag nekkul ne, waaye ñaari nit day egg foo xam ne day jàpp ne moom bokkutut ak nit ñi àtte. Li ñuy tere nit ñi ci biti, jàpp ne ne kenn waru ko koo tere, wala li nit ñi di def, jàpp ne ne moom li nit ñi du ñemee def, jàpp ne ne war na koo def. Te loolu lépp fa muy bawoo mooy jàpp ne yemuma ak nit ñi, wala jàpp ne àtte bi dal ci kaw nit ñi wurta dal sama kaw. Loolu nag am gis nañ ko. Léegi nag li ñu war a def mooy jéem a xool ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon ñëpp. Nit daraja ju mën di am, Sëriñ Tuubaa nga xam ne ñun ñëpp moom lañ yaakaar, daraja jëm am lépp ñu ko amee ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag aw ñooñam yi nga xam ne moo leen juraloon boppam sax, da leen yamale woon ak jàmbur yi. Sëñ bi joxe na ci misaal ci xisab Zayd, ni ko noonu xisab Usaama ibn Zayd ba tey misaal la ci. Nga xam ne yonent bi sallam dafa yemale woon nit ñi, daawut gis ne diw sàngam gëne na diw sàngam dara. Jamale googu nag, bu ñu ko bëggee jëf ci jëf, maanaam appliquer suñ jamono ji, mooy lépp lu ñuy def dañ ci jiital suñ, bàyyi ci xel suñ borom ba noppi. Ndax ñàkk a yemale lu ci ëpp day aju ci ñàkk a say jëflante ak say jëf ak say bàyyi, doo ci seet sa borom rek. Waaye bépp jëflante boo xam ne yaa ngi ciy bàyyi xel sa borom, da nga ci bàyyi xel, da nga ci bàyyi xel. Te boo ko defee ni sa borom digalee rek, mooy yemale nga. Waaw, mooy boo ko defee ni sa borom digalee, mooy yemale nga. Waaw, buñ ko xoolee ci lu mel ne melokaan yi nga xam ne war na ko mën a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jëmmal ko, mooy li nga xam ne sëñ bi wax na ko ci lu mel ne xisab ñett ñooñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàtt ba.
Yonent bi saa sa mënoon naa toog gaa yi def lépp, waaye wan ne nit ñi maa ngi ñoom ñoo yem, surtout ci lu baax. Lu baax moom ñëpp a ci yem, lu baax ñëpp a ci yem. Wane na nag maanaam maa ngi nit ñi ñoo bokk ci yem ci lu ci bëgg lu baax, tax na du ma dem toog fi ñu toog rek bàyyi leen ñoom ñu dem jël gàtt bi defar ko ba nga xam ne toog lekk ci des mu ñëw lekk. Loolu lu yëfi nit. Moo tax yonent bi saa bi kii ne maay rendi, kii ne maay defar, kii ne maay togg, moom dafa wax ne maay taxani. Teewut it biñ ko bëggee teggil dafa bañ. Loolu li ñu ci dégg rek mooy nit waroo nangu nit di jël aw yiw ci yow, waroo nangu it ñu di la defal lépp. Buñ ko xool, buñ jàngatee ci dundu sëñ bi, dañu gis ne yu mel noonu am na ci sëñ bi, bëri na yu ko nit ñi daan defal yoo xam ne da nangu ko defal, ndax bu ñu jàppee ci sababu zahir si dañu jàpp ne xëy na la ca ne ci tuyaaba wala wan leen ne nit wurta nangu ñu di ko defal lépp. Ni ko noonu suñu jamono ji bu ñu xoolee day mel ne bëri na lool, xam dañ xam ne daanaka da ngay bàyyi lépp lañ la koy defal lépp, xam ne daanaka da nga naan nogg rek nañ fi tax ni ko sëñ bi waxee woon. War nañoo jàngat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis na moo gën ñëpp te teewut bi mu àndee ak mbokk yi ci xissa boobu dafa nanguwutoon toog ñu di ko defal, waaye dafa àndandoo ak ñoom di def. Loolu war nañ ko ci jàngat. Waaye it bu ñu xoolee ci xaswatu Badrin bi nga xamee ne dañoo jëm ci bërëbu xare ba te kenn amutoon warwaay wala ñi ko amoon bëriwut, ndax ji jullit ñi daanaka seeni warwaay 70 gileem ak tuuti ci ay fas, ñu nekkoon 300 ak nangam. Dañoo wax ne dañu toggoo, yonent bi saasam toggoo na ak ñetti nit, Aliyin ak Abu Lubaaba, ñenn ñi ne Marsad ibn Abi Marsad, comme xissa bi ñu siwee. Xissa boobu bind bu am solo mi ngi ci, mooy benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wan nit ñi ne maa ngi nit ñi ñoo yem rek, lépp loo xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy def dama koy def ni ñu koy defee, donte nag yemut ak nit ñi ndax biir gi, waaye bi dee ci biti ak insaan yi moom ñëpp ci yem, maanaam nite ak nite ñëpp ci yem. Mënoon naa wax rek ne man maay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala maay kilifa gi, kon du ma bokk kenn di toggoo moom, waaye ak suufeem tax na ak suufeel ak boppam tax na mu nangoo ànd ak nit ñi bokkandoo ak ñoom wenn fas bi mu yoroon mu bokk ak Seydina Ali ak Lubaaba moom Seydina Lubaaba. Loolu nag bu mu ñëwee ci suñu jamono ji léegi ba tey war nañ cee xool. Ci misaal bi ñu ko xooloon ci suñu jëflante suñu bopp, amu ci ñun kenn koo xam ne nangu nga ci misaal jug jëm di dox ci sa yitte bopp, lu mel ne yor sa oto wala li ni mel, nga yóbbaale ay nit ñoo xam ne ay jàmbur wala yu ni mel. Da ngay yor sa oto boo xam ne mel ni yow képp yaa cay nekk, gis nit taxaw ci tëli bi bëgg a dem di la upp, nga romb koo xel. Waaw, nga romb koo xel. Te man léeg-léeg nga defee ko foo xam ne sax nit ki da lay wér ne fii boo fa rombee ba fa oto romba dana yàgg lool. Te buñ jàngoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ñëpp, toggoo aw fas ak ñaari nit, jàpp naa ne buñ xamoon loolu, xool ci moom, jàpp naa ne dana yu bëri dana yomb. Loolu nag boo xoolee suñu jëflante day mel ne ñun yooyu bàyyi ko xel sax, day mel ne ñun daal suñu yëfi bopp moom suñu bopp rek duñ ci xajal kenn. Loolu nag moom du même buñ duggee ci kër yi noonu, jëflante yi noonu la, buñ duggee ci kër yi noonu, buñ duggee ci suñu am ami bopp yi, kenn ku ne la nga am da ngay fexe nu mu gaawoo ci yow rek, doo ci yaatal kenn, te loolu du diine. Waaw, boo ñëwee ci tomb ñaare bi nga xam ne sëñ bi tudd na ko, mooy lu mel ne lewet gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lewetoon ak ubbil gi ubbiloon boppam ñëpp ak oyof gi. Loolu moom mën na si naa wax ne diine jëpp, maanaam yàlla suñu borom, boo xoolee yonent bi sax tagg gi ko suñu borom tagg, da nga wa innaka la ala xuluqin azim, ak yonent bi sax wax gi innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. Boo doon jàng dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xista yu mel noonu lim ci li ci am du jeex mukk, xista yoo xam ne ak lewetam da nga gis ci diine ji sax ñoo xam ne ñoom li leen dugal ci diine ji mooy lewet gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante ñoom ak neex deret. Ci misaal boo xoolee lu mel ne xareb Xunayn boobu nga waxta, biñ jógee ci xare bi lañ fa jëlee ci ngañaay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam séddale ko, am ñu ngi ko jox bàyyi waa Ansaar. Bi nga xamee ne am na lu leen am, yëg na ne am na lu leen naqari ci xutba bi, dafa xutba boo xam ne day mel ne laaj ak tontu, maanaam day laaj gaa yi di ko tontu. Loolu li ñu ci dégg mooy bu dee ci ñun amutu ñun ci ñun léegi kenn koo xam ne ñime nga sa kilifa def lu defu wut, wala kilifa gi ci boppam amut oyofu ubbil boppam nit ki ba mu ñime di ko laaj ci lu mu gis ne jàpp na ne lii melul noonu. Loolu nag jàpp naa ne yu mel noonu bu xasee ba am rek njuumte yu bari mooy judd, mooy tax nit ki dootul sax li mu war a xam du ko jéem a xam. Mënoon naa gis nit di def lu mu wërta def sax wala njuumte sax, waaye boo gisee taqdis gu ëpp gi ñuy def taqdis ba ñu ci jame sax, li koy waral mooy yooyu rek, maanaam Nit ñi niveau bi ñu jox seen bopp dañuy dem ba doomu aadama yi dañ lay xaw a génn ci nite, te nit ñi it buñ la génne ci nite tooñ nañ la. Dañuy dem ba nit ñi dañ lay daanaka dootuñ la def nit, dañ lay def ak ab xiddiis koo xam ne yow daanaka ëpp nga sa dimension ëpp na nit ñi. Te loolu it buñ ci duggee la muy jur mooy ay njumte. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war nañ ko roy ci loolu bu baax a baax, roy ko ci ak oyof ak mën a jëflante. Ni ki noonu xisab arab yi boobu ñëwoon ci jàkka ji fekk ñuy julli, fekk na dañoo toog, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak saxaaba yi noonu. Moom comme arab yi buñ ko waxee mooy ñi dëkk ci àll ba nga xam ne boo ko doon misaal suñu jamono ji mooy ñi ñuy tuddee kaw kaw, nga xam ne ñoom ñaar duñ xam dara ci àdduna. Arab yi daa ñëw fekk gaay toog ci jàkka ji, mu ñëw dugg ci biir jàkka ji, toog ca koñ, taxaw ca koñ ba saw ci jàkka ji. Gaay yi jug bëgg a dal ci comme Yonent bi leen bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko ba mu eggal, mu daal di koy woo ba mu ñëw, mu ne ko fii jàkka la, kenn du fi def yi nga fi def. Daal di woo saxaaba yi ne leen ut leen ndox mu bëri ngeen sotti ko fi mu tur ndox. Arab yi boobu jëflante bu rafet boobu moo ko tax dugg ci diine ji. Ni ko noonu xisab mën na cee jox xisab Kaab ci Baanat Zuhaat bi nga xam ne wax na ci Yonent bi saasam wax ju garaaw ja ba Yonent bi ne képp ku gis na nga ko rey. Nga xam ne Kaab dafa mujj jaxasoo fu ne mu dem fa làqatu ji, waaye comme dem di làqatu kooku du ko nangoo làq ndax Yonent bi nee na deretam. Kaab ba mu demee ba ñàkk pexe ni mu def daal mooy daa masque wu fexe ba ñëw fekk Yonent bi saasam ci jàkka ji rek, mu toog ak saxaaba yi mu ñëw daal di toog nuyoo ne ko ndax Kaab bu la jéggaloon da nga ko jéggal? Mu ne ko maa ngi ni jéggal ma. Yonent bi ne ko jéggal naa la. Nga xam ne noonu la mbir mi demee. Te Yonent bi waxoon na ko ne képp ku ko gis jox naa ndigal ci nga rey ko ndax dafa ŋàññi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di wax ci Yonent bi sallam xasida gu am solo mooy Baana Suad. Te la ci yéeme mooy bi mu eggalee xasida gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yëkkati am mbubbam jox ko. Loolu lépp wane soññ nit ki ak wane ko ni li nga def am na solo. Loolu nag bu ñu koy xool ci suñ jamono léegi ba tey day mel ne loolu nit ñi bàyyi nga xel. Maanaam nit ku lay defal lu baax yow da ngay jàpp ne li mu lay defal da nga koo yeyoo wala dala ko war a defal, ba tax na léeg-léeg sax doo ko sant, lam lay defal doo ko gis, te loolu it diine bëgg ko. Bu ma ko ñemee woon a wax ci misaal tey, boo ko xoolee ci nun taalibe yi ak suñu diggante ak sëriñ si rek ci misaal, néewaa na nga jamono ji nga dem ci sëriñ jox ko addiya wala nga bind dara jox ko wala nga def yitte, du ko jox yitte. Da ngay dem ba yow léegi sa positif day yàqu, yu mel noonu day yàq positif. Ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan jëflante ak saxaaba yi, nga xam ne day jëflante ñoom jëflante boo xam ne ñoom bu ñu fi jógee waat dañ naan kii kat dëgg dëgg li mu nekk dëgg la, nga xam ne dañuy gën a bëggaat diine ji. Li nga doon xisab soxna soosu nga xam ne moo daan tur mbalitam ci buntu kër, loolu yëpp ay xisa la yoo xam ne benn bu nekk bind ci boo xam ne dañ ko war a fexe ba di ko dund ci suñu jamono jii nii, fexe ba xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñu borom royloo, bépp jëf boo xam ne jëf na ko rek dañ ko war a roy, ndax moom demoon na ba egg ci ay jëfam da ko daan wane ngir mu doon lu ñu roy. Bu ko defee daanaka mën naa bañ a guddal, tënk ci tënk ñaari point rek yi nga xam ne moom la sëñ bi daan le. Mooy bokk na ci ñaan googu mu doon ñaanal ci xasatu Xunayn yéefar yi, te mënoon a ñaan Yàlla alag leen, waaye defu ko, waaye dafa ñaan Yàlla gindi leen. Loolu tey ci misaal dañ koy xool ci àdduna ak suñu jëflante tey. Bu Yàlla dogalee nga séq ni jëflante, wala Yàlla dogal ngay jëflante ak doomu aadama ba mu dugg ci ay naka su dul noonu ci misaal, wala mu daanu ci ay njumte wala yu ni mel, loolu bu mu tax nga ba ko. Rawatina diggante sëriñ ak ab taalibe nag, ab sëriñ moom warut a bàyyi ab taalibe mukk. Taalibe nu mu war di man di mel, maanaam sëriñ bi daa war a xam ne lay ab rôle mooy defar ko. Bu sànnee nit rek ngir ne daa defaruwut wala daa naqaree defar rek, mooy mënees naa jàpp ne maanaam mënees na ko tudde échec. Waaw, ab taalibe moom nu mu mën di mel, sëñ bi da ko war a ñaanal Yàlla suñu borom gindi ko te jéem cee def kem kàttanam. Boo xoolee ci Sëñ Tuubaa ci rabbi ma yasrahu bi muy wax irham jami al wara, yaa suñu borom Yàlla nga leen yërëm. Ñaan gi mu ñaanal yéefar, xam nga ab yéefar moom kenn du ko ñaanal yërmande, waaye yërmande boobu da nga ci dugal gindiku, yërmande gindiku rek. Yàlla suñu borom Yàlla nga leen gindi bañ dugg ci lislaam. Su ko defee bu ñu duggee ci lislaam, sa yërmande jooju ngay séddale julli ñi danañ ci mën am. Bi ñu jeexale mooy bi nga xam ne def na ko ci fas fatxu Makka, mooy li ñuy wax al afu inda al maqdira, mooy jéggal nit ki ci jamono ji nga ko jekkoo. Bi nga xamee ne ñëwaat na fatxu Makka, yonent bi ñëwaat nag doole joo xam ne mënoon naa faagagal ñu nekk Makka ñëpp, waaye nag da leen dajale bañ jàpp ne da leen di rey wala da leen di tëj, wala kenn ku nekk yaa ngi tiit jàpp ne maanaam atte bi bu daanoo rek yow moom du baax ci yow. Mu ne leen yéen ñëpp jéggal naa dem leen.
Loolu nag bu ñu ko xoolee dañuy gis ne ci dund sëñ bi sax, maanaam ci dund ci jamonoom jëf na jëf ju mel noonu, ni ko noonu ba ci taalibe mi jëfaat nañ jëf yu mel noonu, nga xam ne kon ñooñu moom réeré wuñu woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan doxe ba daa nañ ko topp. Bu ñu xool sëñ bi ci xumaag waa yooyu nga xam ne dafa bàyyi woon ba sëñ bi ba nit ñi tëdd, mu futiku ba mel ne ba daanaka ba des ci melokaan yi ñu ko jële woon, daal di jël jeesi ñëw daal di yoot ñëw fekk sëñ bi ci xayma gi, nga xam ne bi muy yoot kenn ko gis ku newoon ci jàkka ji di nafile, daal di gaaw wax ko bëkk néeg mu ñëw fekk sëñ bi fi mu sonn noonu, mu yëkkati jeesi ji bëgg ko dóor, jeesi ji lonko ci mbiccum xayma yi, gaaw taalibe yi gaaw fekk ko fa. Ba buñ ko naree faaga sëñ bi dana bàyyi leen ko, daal di am ñu mu woo boole ko ñoom ne na ngeen ko gunge ba mu egg bërëb sàngam ngeen bàyyi ko. Xisa boobu jëmmi xisa boobu bi ñu demaatee ba jëmmi jamono sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana day ñette ne jëmm jooju defoon loolu sëñ bi dem naa ba jëmmi jamono ma gisaat ko mu yelwaan, nga xam ne man tey ji bu mu ne woon kii moo def sëñ bi lii, gars yi fa keroog moom keroog fa lañ ko yemale. Waaye nee na bu ma defee loolu kon jukko ji sëñ bi defoon fan la ma toll man. Kon ay gis ne ñoom li sëñ bi daan roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan feeñ ci jëflanteem, ñoom ñu ngi daan góorgóorlu daan ko roy ci sëñ bi, daan ko jéem a tatbiix. Waaw, kon daal ci gàttal waxtaan yi am na solo lool sëñ Abo, sëñ Abdou Lahad, li nga ci dolli am na solo lool. Kon daal dañuy bañ a guddal rek di ko tënk foofu, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ci li nga xam ne wax nañ ko fi, lépp loo xam ne aw yiw la rek yàlla na ko suñu borom nangu te séddale ñu ko, lépp lu ci nekk ci njumte yàlla nañu suñu borom jégal ci barke bu yaru tedd bi nga xam ne ci lañ nekk. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Ibrahima Kebe ci commentaire bu am solo boobu. Yaakaar naa li nga wax doy na sëkk, li sëñ Abo wax tamit doy na sëkk. Comme ni nga ko waxee rek, xam naa ni jot na ci ñi nga xamante ni ñoo jiite, moo xam ne ñuy tuddee kilifa diine wala kilifa aada, kilifa àdduna. Lii ñu waxtaan tey ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, message bi waroon naa jàll ba am wax la joo xam daal ñëpp mën nañ cee jëriñu, ñëpp mën nañ cee jëriñu. Ñooñu bu ñu ko diglu woon yaakaar naa dinañ ci jëlee ay leçons yu am solo. Loolu nga wax rek ci sëriñ bi, ci ni nga xamante ne noonu la roye woon Yonent bi ci lépp. Man toog naa ci benn jotaay ci genn kilifa, mu bëgg a taal ventilateur bi, mu jug, mu am ku mu bëgg ku mu wax ne ko taal ci am, mu ne ko bàyyi ko, daal di jug daal koy taalal boppam. Daal ni Sëriñ Tuubaa de lépp loo xam ne mën na koo defal boppam dana ko santaane, tey jug defal ko boppam. Beneen bi tamit dégg naa ci Sëriñ Saliou Touré, waajuru Sëriñ Mourtada bi, mu ni Sëriñ Tuubaa mos nay jug benn bis di dem dugg ci oto nii, ci oto am ñuy daw ngir bëgg ko ubbi bunt bi, mu tere leen loolu, mu tere leen ko. Loolu lépp nag ak woyof la rek. Xëy na sax dees na ko defal nit te du ko bëgg, waaye tamit liñ ci mën a jàng rek mooy nit ki doomu aadama tamit loolu ay jikko la yu am solo yoo xam ne kenn ku ne war nga cee roy. Maa ngi jégal te sax nag ni mu ko waxee, ni ko sëñ bi waxee, ni sëñ bi noonu la ko daan dundee, ñi nga xamante ne ñoo toppoon ci ginnaawam tamit ci loolu la leen doon yar. Mel loolu tamit jur na résultat bu baax a baax, ndax sëñ Muntaxa bii rek bu yàggut ñun ñëpp ñoo ko dégg noonu suñu bopp, li sëñ Basiir wax, sëñ Bass Abdou Khadir, mu ne nii ñu koy daree ci jumaa ji, yooyu yëpp moom da neexu ko, bu sañoon ñu bàyyi ko, bu sañoon ñu bàyyi ko. Kon loolu nag ay jikko la yu am solo. Ba ci jotaay bii ñu toog rek, wax dëgg yàlla xam naa fi jëmm joo xam ni ndax dama koy wax rek ngir maanaam day lu am solo, loolu laa jublu. Ci jotaay bii ñu toog nii rek xam naa ci jëmm joo xam ni ci màggal gi weesu kër gëm dëkk, su ko neexoon mu toog rek ni man Mbàkke laa sant, am na ñu nekk ci kër gi, lii may def mën nañ ko def, waaye fajarte comme que ndox day manqué, fajarte lay jug jël biteel yi duy ko ba bu waa kër gi bu ñu xëyee mën a am ndox. Loolu tamit ay jikko la yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne rek yonent bi moo ci jiitu woon ñëpp, Sëñ Tuubaa jiitu ci ñëpp, ñëm yar tamit jiitu ci ñëpp. Kon nag ñu ngi rafetlu kàddu gi bu baax, di sant Serigne Saliou Niang mi ubbi woon jotaay bi, waaye di sant itam mbooleem ñi nga xamante ni tamit ñoo teew ci jotaay bi. Bu ko defee tamit lii ab liggéey la boo xam ne insha allahu taala ñi ngi koy door a commencé, Sëñ Abo, waaye nag buñ dañoo bëgg mu muy wéy, muy continuer, jublu ci rek liggéeyal sëriñ bi, waaye liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko defee kon ñu ngi ubbi bunt yi rek, ubbil ko ñi nga xamante ne xam-xam ñor na leen, tasaare xam-xam tamit ñor, lu baax ñor na leen. Incha Allah ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi. Kon ñu ngi tënk foofu kàddu yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi nu doon topp ci jataay bi ñu doon amale fii ci Touba Darou Marnane, ci teewaayu Serigne Abo bi nga xam ne mooy doomam, te invité woon ci tey borom xam-xam yu màgg yu tedd yi ñu doon waxtaane jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëflanteem. Yaakaar naa ne tey berne nañ ci ruu yi, dund na lool ci weer wi buy ñëw nii, waaye dund na ci jataay bi tamit, ndax liñ fi dégg ci jikko, jàpp naa ne li ci des mooy jóge fi rek dem di tàmbali di ko appliquer. Bu ko kenn bàyyi muy nelaw noonu, ñu bàyyi rek waxtaan bàyyi mu nelaw, waaye li ci des te ittewoo mooy ni saxaaba yi doon def. Lu nu dégg rek yonent bi wax leen ko, bu nu xëyee dañuy daal tàmbali di ko appliquer. Loolu nag bu fekkee amul, daa mel ni jataay bi du bari njariñ. Li sëriñ bi nettali ak ni ko sëñ boo waxee, xam nga ci yi nga xam ne yonent bi jëflante na jëflante ba nit ki dugg ci lislaam, loolu dafa rëy. Te li ci gën a yéeme mooy ay circonstances yoo xamante ni kilifa daf cee mën a jaxasoo wala ay nit, ndax ki nekkoon ci jàkka ji di fi tuur ndox foofu moom li xalaatu ñëpp rek mooy dañ ko war a dóor. Tey jàpp naa ne ku ko defoon ci jumaa ju mag ji ba may tuut, loola fay fekk dina mi te fekk ne leçon boobu jàngoon nañ ko ba mokkal ko. Kon la ca war mooy kilifa bu tiitee ba noppi ànd ak sagoom, loolu dafa nekk lu am solo. Am na ko mas a dikk ci moom, lebaloon ko, ñu joxante dat. Dat boobu muy laata dikk, waa ji dikk rek fekk ko fi mu toog: "Yéen waa kër Abdul Mutalib, du ngeen fay bor, ay naafeq ngeen." Yonante bi, Seydina Omar daal di génne jaasim. Yonante bi ne ko: "Omar, li nu ittewoo maag waa ji bokkut ak lii nga def. Ak maa war a wax ne ma fayal boru jàmbur bi, kii it nga digal ko ne ko fayekul ci aw yiw, fayekul." Waa ji daal di wëcc. Yonante bi ne ko: "Yow, dat bi nu waxante woon jotagul, waaye comme sa àq ngay laaj nag, nan la fay sa yëf, nattal leen ko nangami àndari tàndarma." Biñ ko nattalee ba fay ko, yonante bi ne nan ko nattalaat yeneen àndaar dollil ko ci, ndax li ko Omar tiital. Waa ji daal di dugg ci diine ji, ni ko sëriñ bi waxee. Yu mel noonu nag dafa am solo lool. Yim ci wax nii, wax dëgg Yàlla, thème bu itteel la, bu ama am solo, boo xam traité nan ko noo xamante nii moom du thème bu ñuy bàyyi rek mu nelaw na. Ku nekk wëndeel ko ci sa bopp, lan nga ci aajowoo ak fan nga ci toll ci de ci liñ doon waxtaane. Bu ko defee, ndax ni ko sëriñ bi waxee, yenn saa yi nit ki day joxe àddiyaam ba noppi, li mu bëgg dëgg la, joxe na ko ndax Yàlla tax, waaye nag am na lu war a topp ci moom ci kàddu ak maslaa ak modaarante. Ndax yonante bu toogee benn jataay di ñaanal Seydina Ousmane, wax dëgg Yàlla, te xam na ne ci yoonu Yàlla lañ ko doon def. Waaye yu mel noonu day dundal nit ki pëstéefam, te pëstéef fu mu war a dundee, foo xamante ni sa pëstéef dafa war a dundee, bu fa wàññi ko, wax dëgg Yàlla, kenn du ko mën a defar. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Abo, di la ñaanal jataay bi, Yàlla nañu ko Yàlla defal muy sunu téere jëf. Di ñaanal bu baax a baax tamit kilifa yi nga xam ne teew na. Xam naa lim bi du am solo, waaye li am solo rek, ñu fi teewoon ñëpp daal jariñoo taxoon ñu ñëw fi, te jàpp naa ne dina ko yóbbaale jariñ. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sëñ Abo lii moom bu mu gëj ëpp na. Jàpp naa ne sax waroon nga koo kal ci salaatu sitta bi mati sitta rek, 6 weer yu nekk rek ñu am jataay. Waaye bu ko defee loolu dina gën a dundal yëf yi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la encouragé bu baax a baax ci jëf ji tamit ak thème yi ni nga ko tànnee. Wax dëgg Yàlla, am na nu mu doon demee rek, ñu tànn thème yoo xamante ni thème mu kii rek lay doon, waaye thème boo xam boo noppee rek li ci war moom mooy daal di koy jëfe. Fi ñu toll bu nuy àggal nii rek, dañuy xool kan mooy njëkk a ubbi bunt bi ak kan mooy njëkk a ranger bagage yeeg yooyu, xam ne thème la boobu njëkkante lay doon. Bu fekkee loolu amul rek, ñu xam ne thème bi jëfewuñ ko. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm, ñu àndoon ak sëñ Mbàkke Mbegere ak mboolem ñi nga xam ne ñu doon topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.